Waaw, ñu ngi toog ak Fallou Ndiaye. Fallou, yaa ngi jëm le 31 décembre. Lan moo xew le 31 décembre?
Waaw, le 31 décembre, grand yi ba bés bu rëy la, bés bu mag la ci ñun. Ndax vraiment événement la. Ndax nag 31 décembre rek bis la, bis la boo xam ne nii symbole, bisu symbole la, ndax jàpp naa bis la boo xam ne bis bu rëy la ci histoire.
Histoire lamb.
Waaw, ndax 31 décembre rek lu ne la. Ndax feet la, bisu feet la.
Bisu feet la.
C'est-à-dire nag bisu bu ñu ko tànnee jël ko ne dañ ciy tëgg ay espoir, muy journée d'espoir. Ñu gëm ne tey journée bi journée de la jeunesse la. Ndax loolu lañ ko tuddee. Ndax boo xoolee ñu ciy bëree ñëpp, kenn mu ci 30 ans.
Dëgg la.
Kon loolu bisu jeunesse bi la, bisu ndaw ñi la. Muy bis boo xam ne nii bis bu ñu fonk la nag. Dinañ ci créer ay innovation yu bari. Dinañ ci def spectacle boo xam ne nii sénégalais nañ ci bàyyi xel. Ndax comme ñun ko tàmbee defee rek, dañoo bëgg heure bu ñëwee bëggal amateurs yi, bëggal axlu làmb, bëggal sénégalais yi ba xam ne seen xol na sedd. Bëggal tamit axlu làmb yëpp. Ndax nag bis bi moo laay loolu.
Dëgg la.
Ndax dañoo xool espoir yi nga xam ne ñoo gën a populaire. Ñu booy leen ci, ndax tey boo nee Boy Diop de Yëmbal, ne Caatu Ngéwél Yoof, ne Ñagas de Hercule, ne Siteu bu anti agago, ne Lay Biru Sili, Ama bu Yaraax, ne Ardo ak Yille Baba. Indi ki nga xam ne mooy armée ak Mama Lamine de bu Jaxaay.
Dëgg la.
Vraiment loolu rek doy na.
Doy na.
Andi Nes nga xam te ni champion la bu mag boo xam ne kenn du ko andi, ay Jules Diène. Yaakaar naa ay champion loo xam te ni tey ñu boole leen, andi Ndongolo ak ki nga xam ne mooy Jinne bu ndaw. Muy journée moom ne nii grand yi ba journée bu rëy la, journée bu am solo la. Ndax it ñun xam nañ dayoo bis bi, mais nag nit ñi peut-être des fois duñ comprendre dayoo bis bi, duñ xam. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo organisé événement bi xam nañ capacité bis bi ak dayoo bi nga xam ne foofu la bis bi toll.
Loolu budget boobu war naa lourd de.
Waaw, non, budget bu lourd, ndax tey bu ñu xoolee budget combat bi yëpp, est-ce que am na mbër bu ci fayeeku 250 000 grand yi ba 500 000 jëm kaw, 1 million jëm kaw rek ngay gis.
C'est-à-dire budget bi àgg na 200 millions si cachet.
Non, mënut a àgg 200 millions, mais budget la boo xam te ni daal bokk na ci journée yi gën a seer suñu ay journée. Bokk na ci journée yi nga xam ne moo gën a seer suñu ay journée, ndax tey lamb du ay poids lourd rek wala ay mbër yu mag wala ñu ne ay VIP. C'est-à-dire des fois nga organiser événement xale yi. Budget bi dafay dem ba jege budget bi nga xam te ni mooy combat VIP yi ñu sax.
Dëgg la.
Mais ñun suñu philosophie mooy loolu, bu ñu ko yoree dañ koy tas ci xale yi. Génne leen.
Mais am na ku la si accompagne si wàllu sponsoring, je pense, wala?
Waaw, non, xam nga nag ñun comme ni ñu koy waxee tout le temps rek, lamb du leen ci bu ñuy dox duñ jiital sponsor, duñ jiital ay parrain. Li ñu gëm mooy organiser suñu événement, bu ñuy sponsor dabee ñu dem, bu ñu dabul ñu continuer. Actuellement yaakaar naa benn Catalina moo ñu ci gunge di ñu ci jàppale. À part Catalina mu ñu benn sponsor bu ñu jàppale, xanaa Ndiaye Global Business. Te Ndiaye Global Business suñu yëf la. Lépp lu ñu ñam nga ca. Di muumeelu boo xam ne nii suñu muumeel la.
Mais lan moo waral sponsor yi daw làmb nii te lii ay affiche gala bu neex la, lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga nag tey sponsor yi li ci ëpp rek mooy il faut nga dem nu ngoo dem di raam. Wala ngay saraxu. Wala ngay wut ndimbal. Te ñun wax dëgg yàlla suñu gëm-gëm du loolu. Suñu philosophie du loolu, dañoo gëm ne dañuy liggéey. Lamb bu ñu nee ba ci wut ndimbal wala ñu ci saraxu, dëgg yàlla ñu bàyyi ko, continuer suñu ay activité. Ndax avant ñëw ci làmb dañoo nekkoon ci activité yoo xam ne nii moo ñu ma dooleel ba ñu mën a tëgg làmb.
Dëgg la.
Kon activité yi bu ñu ci continuer bàyyi làmb it suñu yëpp day dox. Te làmb yoru suñu dara, dullu suñu lenn. Mbir la woon ne nii passion la ci ñun, ñu bëgg ko. Mais bu nee ba di ci sarax wala ñu ciy di wala ñu ciy ñaan ndimbal, ñu bàyyi ko dem seet leneen wala ñu continuer suñu activité yi nekkoon.
Billet yi di ngeen si génn jaay billet di ngeen si génn?
Waaw, Ñun ni ñuy tëggee làmb. Ñun waa Ndiaye Production ni nga xam ne noonu la ñuy tëggee làmb. Njort naa ne xalaatuñoo tëgg làmb di ci perte. Sans sponsor, sans parrain.
Ce mois d'août ba la perto si. Mois d'août bi nga sa dernière journée bu extraordinaire boobu.
Perte ñu ci, mënuñu cee perte.
Génn nga si à 100 %.
Yàlla xam nañ ci génn 100 % ndax philosophie bi ñuy demee la. C'est-à-dire mooy ñun utuñu lu neex kenn. Topp ñu tamit coowal làmb rek bay dugg ci ay mbër yoo xam te ne ni xam nañ ne mënuñu apporter dara te am nañ coow. Li ñuy def rek mooy mbër yoo xam ne ni ñun ciblé nañ leen. Gis nañ leen, xam ne yii seen qualité, capacité de mobilisation ak ciné fii. Ñoo xam ne tey mbër bu ñu ko fayee minimum 1 million war naa mën a jaay 1 million 500 wala 1 million 200. Wala 1 million 300. Ñu jël mbër yu mel noonu, sélectionné leen. Dugal leen ci événement bi. Tey jàpp nañ ne tey 20 mbër yëpp bu fekkee ku ne jox nañu 100 000 rek, 1 million la. Tey 1 million boobu, non, deux 20 mbër yi 2 millions la. Bu dee ku ne jox nañu 100 millions, c'est quoi que ne 2 millions la. Tey loolu noonu mën na fere budget làmb ji yëpp, muy communication bi, muy côté police, muy côté sapeur, stade yeeg fere yi ngay def du ko yem. Kon tey làmb ji boo tëggee pare mën nga au moins gagné benn 1 million wala benn 500 000.
Dëgg la.
Ñun loolu xeebuñu ko. Tey rëyut ci ñun. Dañuy am gëm-gëmu ne bu ñu continuer ci lu ñu nekk, dinañ dem ba lépp dinañu yomb. Ñëpp nañ ñëw pour accompagner ñu.
Mais daf lay dagg tuuti, pourquoi yéen promoteur ngeen di jël ay bloc billet di ko jox mbëri? Pourquoi?
Waaw, non, xam nga ñun amul benn mbër bu ñuy waxaaleel. Nee da ngay jël temps de bloc billet. Amul benn Amul benn mbër bu ñuy waxaaleel.
Mais sa mbokk promoteur yaa ngi koy def.
Nee tamit da ngay sa kase. Lan lay joxe ay billets. Ñun dañ organiser suñu làmb. Defar suñu ay billets. Mais mbër mu ñëw nañu dañoo soxla 5 bloc, ñu jox la. Mbër mu ñëw dañoo soxla 10 bloc, ñu jox la. Soo jaayee delloo ñu. Souvent li tax mbër yi di ko def mooy des fois rang yi day metti, des fois lamb ji day teel a commencé. Ngay bëri premier combat, deuxième combat, sa supporter na ci rang bi bala ñuy dugg ci stade bi, combat bi jeex.
Combat bi jeex.
Léegi nag mbëri dañuy préféré avant événement bi ñu jël seen ay billets. Bu ko defee seen supporter yi ñëw rek naa dugg, duñ fi ne danaa jënd billet pare naa dugg. Loolu
Mais fin boobu doo si am problème, mbër bi est-ce que parfois du ñëw bañ la delloo sa xaalis? Loolu du si am?
Non, si pour am na ci promoteur mi mbëri ñu ngi seen xaalis, mais ñun tey exemple ak ñu ñuy liggéeyal mooy manager yi nga xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom. Duñu am jafe-jafe boobu ndax ñun duñ jox mbër directement billet. Duñ jox mbër directement avance. Amul leen loo xam ne dañ koy seeq ak mbër. Manager bi la ñuy seeqal. Bu ñuy waxaale, manager bi la ñuy waxaaleel. Bu ñuy jox suñu avance, manager bi la ñuy jox suñu avance. Bu ñu nee mbëri soxla billet, manager am lay woo. Ne ko dama bëgg Fallou jox ñu tant de billet. Ñu yëkkat tant de billet jox ko manager. Bu làmb jeexee, ñun manager bi la ñu amee affaire, mais amuñu affaire ak benn mbër.
Léegi bu problème amee, manager bi ngay attaqué?
Non, ñun amuñu problème ak mbër, amuñu affaire ak mbër.
Non, mun na am problème, ma ne bu boobaa kan ngay attaqué?
Waaw, non, manager bi dañ mooy engagé, moo engagé bi, moo jël engagement am, ndax ñun c'est-à-dire bu ñuy jox nit ki, néew ñu la force da ngay jaay ay billets. Néew ñu la force lii ngay jël. Yow yaay choisir li nga xam man nga koo jël rek, soo ko jëlee nag.
Yow daal il faut nga rembourser.
Ah, mais loolu kay mënut a ñàkk nag, ndax yow yaa jël lu la laaj lu la kenn joxul.
Dëgg la.
Yaa dem fekk Fall yor ay billets, nga ne ko jox ma ci temps de bloc, am naa ko ma koy jëndal, dama koy jaay. Bu ñu la ko joxee da nga ko waa jaay, ndax yow yaa ko laaj, kenn forcé wu la ko.
Dëgg la.
Soit ñu dañ dem stade teg suñu ay gisee jaay suñu ay billets, mais ñoom ñoo ñuy sonal grand yi ba pour sax jot ci billets yi. Des fois un mois avant mbëri lay teg pression pour jot ay billets, te pourtant dañuy jàpp ne promoteur yi dañuy jox mbëri ay avance billet. C'est-à-dire du ma ne promoteur yi duñ ko def, ndax nag nit ki sa bopp rek nga xam. Mais man amul benn mbër moom ne nii dina taxaw ne Fallou Ndiaye damaa jox avance billet, du ma ko def. Wax dëgg Yàlla xalaatuma ko, aw ma sax jot gi.
Dëgg la.
Amul mbër day ñëw fii sama place toog ne ma soo bëggee mën naa laa jox 300 000 wala ma jox la 400 000 pour bëree. Ma ne ko noonu man tëggee ma noonu làmb. Teel sa xaalis, dinaa jox sama manager avance, bu làmb ji demee ba jege, soo amee looy jënd nga dem jox sama manager mu jaay.
Kon mbër yi dañuy joxe léegi xaalis pour tëgg seen tëgg leen.
Billaay man Barke alxuraan dañ ma koy proposé, man damay bañ.
Mbër bi proposé la trois cent mille pour nga tëgg ko.
Barke alxuraanu karim Billaay wallaay, mbër proposé na ko ba taay ma bañ. Billaay wallaay taala.
Kon
Ndax c'est-à-dire am na nag ñu koy def. Mais loolu li muy yàq moo ëpp li muy defar. Xam nga tey man damaa gëm ne sama làmb, samay billet laa ci yaakaar, aw mooy sponsor bu ma accompagner. Ay billet laa yaakaar ci làmb ji. Tey su fekkee billet yooyu damaa ñëw, mbër mi jox ma 200 000, mbër mi jox ma 300 000, mbër mi jox ma 500 000, gannaaw yi ba yooyu su ma koy lekk du ma ko yëg.
Dëgg la.
Léegi bu làmb jeexee, fan ngay fayee mbëri seen xaalis? Wala bu làmb jógee, fan ngay jëlee reliquat loo fayee mbëri? Wala tey bu fekkee tey yoroo xaalis, nga dem tey ne sama benn xarit ma ñëw ci grand yi bakkan ne ko lewal ma 1 million 500 wala 2 millions, ba làmb ji jeex, fan lay fayee grand yi bakkan? Ndax man lekk naa xaalis làmb ji avant événement bi.
Dëgg la.
Man gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy teel sa xaalis, ma teel sama ay billet. Bu nee ba làmb ji des une semaine wala 15 jours, soo ñëwee ma jox la say billet, nga dem jaay. Bu làmb ji jeexee, nga dem sama manager bi la joxoon billet yi, nga delloo ko sa xaalis, nga delloo ko xaalis, manager bi ni ma xaalis bi.
Dëgg la.
Ma réglé sama yaay de compte, gérer sama lamb, continuer sama beneen lamb. Mais nag jël ay 200 000 mbër ak 300 000 mbër moom xaaruma ko sax.
Ah d'accord. Léegi ñu jëmaat toujours si 31 décembre, dugg bi ñaata la?
Non, entrée bi dañ koy def entrée moom ne ni presque gratuite la. Ndax tey buñ nee 10 grands combats, presque 10 grands combats la ñuy wax, ndax ñëpp ay presque ay mbër grand combat lañ.
Gratuit mooy ñaata?
Ñu ne entre 2000 francs loge annexe lépp ñu boole ko def ko 5000 francs.
Ah,
Loolu mooy nañu ñëpp ñëw seetaan si. Ndax bis la boo xamante ne nii fête de la jeunesse la.
Ah, dëgg la. Dëgg la.
31 décembre bis la boo xam ne nii fête la, dañoo bëgg ndaw ñi ñëw, ndax tey ay espoir lay tëgg, ay ndaw. Philosophie bi ñu am mooy comme ay ndaw la ñuy tëgg, dañoo bëgg ndaw ñooñu dañuy gunge, amuñu yenn koppar yi.
Dëgg la.
Suñu leen bëggee tegloo yenn billets yi day metti ñoom, dañuy fexe ba billets yi yomb ci ñoom. Ku am 2000 francs dugg, ku am 5000 toog loge annexe, annexe ak loge, ndax dañoo boole annexe ba ak loge yëpp def ko 5000 francs.
Dëgg. Parrain bi kan la?
Parrain bi Evra la, muy doomu Yëmbal, di suñu nit koo xam ne ni Evra.
Evra.
Nekk doomu Yëngal, nekk homme politique, jiite benn mouvement ba am solo Yëmbal. Vraiment di nit koo xamante ne nii Serigne Faye moo ñu boole, di suñu boole, di nit ku baax. Vraiment mu taxaw ci bis bi, am ci cofeel bu baax, am ci yaqin, am ci gëm-gëm ak engagement ak détermination. Te loolu la ñuy xaar ci parrain, te vraiment loolu lépp mu ngi ci moom. Ñu waxtaan ci, vraiment mu jël bis bi def ko yëfi boppam.
Vraiment pare pour accompagner ñu ci, pare pour jàppale tamit mbëri nga xam ne ñoo leen
Mais est-ce que promoteur yi xam ngeen ne da ngeen def coloration politique seen combat yi?
Waaw, non, xam nga tey ñun lamb moo laaj loolu. Lamb tey moo laaj loo xamante ni tey dina am ay homme politique yoo xam ne dañuy bëgg a génn wala ñu bëgg a fees. Des fois ay drapeau daf leen di intéressé. Kooku day accompagner promoteur bi pour jàppale ko, promoteur bi tamit jàppale ko ci côté communication. Jàpp naa ne loolu jotewul dara politique, ndax tey tuddi nit lamb taxul muy voté nga voteel ko.
Dëgg la.
Man loolu laa gëm ndax.
Ñu génn si 31 décembre, mais yëg nga ne dañ lay woowee Fallou Ndiaye le rebelle.
La?
Le rebelle.
Pourquoi le rebelle?
Moo tax ma laaj la ko, kan ngay rebelle woo?
Non.
Kan lay woowee le rebelle?
Non, mais xam nga grand yi ba dañoo nekk ci dëkk bu compliqué.
Compliqué.
C'est-à-dire mooy dëkk la boo xam te ne nii bëgguñu kuy wax dëgg. Bëgguñu it ku ñemee dëgg. Bëgguñu tamit kuy wax gis-gisam. Te ñun Yàlla dañoo dimbale. Li ñu gëm la ñuy wax. Bi ñu ñëwee ci làmb ba tey jii, amul benn nit buy taxaw ci làmb ne Fallou ameel nañu wala tooñ nañu. Ndax ñun grand yi ba duñ dem ci yëfu kenn. Luñ loo xam ne suñu yoon newu ca. Duñ tooñ nit, duñ dugg ci yëfu jàmbur, suñu yoon newu ci lu kenn yi def.
Mais da ngay tirer partout.
Mais suñu tracé lañ wax, mooy suñu yoon. Képp ku nga xam ne dafa bëgg a rappel, ñu teg la ci yoon. Suñu gisee loo xam ne ni tamit luy doxal làmb la te ñu gis ni état bi defu ko wala autorité yi defuñu ci, dañuy taxaw wax la ñu suñu xalaat, wax la ñu ci gëm. Ndax tey li ñu gëm mooy ñun dañ ne ministre wala président waruñoo mën a tax a wàññi ci li ñuy def wala ci ñu yokk dara, ndax ku ñuy fal la. Te ñun dañoo gëm ne képp ku ñuy fal, li la fal rek moo lay folli. Te tey 5 ans Sénégal mënoo koo yor ba yor ko romb 10 ans. Mënoo nekk ministre ba nekk lu ma romb 5 ans wala 6 ans wala 7 ans wala 10 ans. Kon tey nit kooku warul laa tax a ngay jaay sa ngor wala ngay jaay sa dignité wala ngay def leneen. Su bëggee ñëw imposé loo xam ne mënu ko, da ngay taxaw affronté ko, xamal ko ne ko li ngay def du dem. Ndax tey ministère bi ñu la jox, sénégalais ñoo la ko dénk, sénégalais ñoo lay fay. Bu sénégalais yëpp amee gis-gis bopp, am gëm-gëm bopp, ku ci ne di nga am droit, képp koo xam te ni da ngaa nekk ci secteur bi nga ne, su defee lu jaadul nga wax ko.
Moo tax ngay tirer, ngay tirer partout. Tirer woon nga fi CNG.
Non, mais quand même, c'est-à-dire CNG bu ñu gisee ñu def lu jaadu dañ koy wax. Ñun bu ñu gisee CNG def lu jaadu dañ koy wax. Suñ gisee promoteur yi def lu jaadu dañ koy dugg wax. Bu ñu gisee tamit état bi def lu jaadu wala ministre bi nga xam ne moom lañ dénk sport wala yooyu, ñun dañ koy wax. Ndax loolu mooy suñu loolu. Mais Iba, loolu la ñëpp war a def grand. Réew bu tegul ci yoon, dañ ko war, ñun ndaw ñi ñoo ko war a teg ci yoon. War a di wax li nga xam ne mooy réalité te mooy dëgg.
Dëgg la.
Mais man du ma bëgg sa 10 000 francs ba di la waxal loo xam te ne nii defoo ko wala
Promoteur opposant nga wala promoteur pouvoir?
Non, man opposé wu ma, nekkuma pouvoir. Man réew mi moo ma ñor.
Ah, mais am na foo féete ko.
Non, man réew mi ma ñor, man réew mi kese grand Iba moo tax may wax, te réew mi kese moo may intéressé, te ci réew mi kese laay wax. Mais nag nekkuma fi pour benn opposition, nekkuma fi pour benn pouvoir, non. Man réew mi ma intéressé, réew mi laay tax a jóg. Képp ku ma gis ne tamit réew mi moo tax a jóg te réew mi ngay doxal, maa ngi sa ginnaaw.
Tey ñu xuusaat tuuti jëm le 7 janvier, am nga programme de?
Waaw, non, le 7 janvier.
Da ngaa jënd programme bi?
Non, pas jënd.
Wala essence de marchandise?
Non, pas jënd, du essence, du sang, du jënd. Ibrahima Ibrahima Kajoor suñu frère la.
Lan la?
Suñu Benn la.
Mais Kajoor ak Fallou production, ça fait deux.
Benn la rek.
Mais nu mu nekkee benn?
Non.
Licence bi benn de.
Non, Ibrahima Kajoor sama frère la, sama xarit la, sama wóllëre la. Su ma nee la benn la rek, benn la.
Dëgg la.
Ñu dem combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux am jafe-jafe. Ñu gis journée bi war a nekk journée moom ne dafay fay. Duñ ci organiser benn événement. Ñu ne ko léegi dañoo bëgg organiser ci benn événement. Mu ne ñu amul benn problème. Jox ñu journée bi pour ñu war cee mën a organiser.
Mais Double Moteur Mama Lamine dafa waroon bëri le grand combat wala loolu du am?
Bon, Mama Lamine comme dafa feebar. Ku feebar mënut a bëre, ku blessé mënut a bëre tamit. Loolu mënut a am, ku feebar mënut a bëre, ku blessé mënut a bëre, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Comme nag mënut a am.
Double Moteur noo leen koy def?
Waaw, non, Double Moteur peut-être dina waxtaan ak Ibrahima Diop, comme Ibrahima moo ko joxoon xaalis dëgg ko. Vraiment bëggumay sori ci ay waxam. Su ma sañoon damay bàyyi Ibrahima Diop bi nga xam ne nii moom moo ko joxoon xaalisam. Ñu continuer seen waxtaan, ndax xam nga rek bëgguma ay détails te bëgguma ay polémique te comme Yàlla dogal na.
Léegi lu fay am jour boobu grand combat bi?
Waaw, non, xeeru ngor ak gaaroo gaar incha allah dañ fa ñëw, am na espoir yoo xam ne Matar Ndiaye liggéey na ci liggéey yu am solo incha allah. Ñoo ñëw le 7 janvier arène nationale.
Le 14.
Le 7 janvier.
Le 7 janvier, donc da ngay jógee le 31 noppalu une semaine.
Non, pas une semaine, da ngay jógee dimanche, dimanche, dimanche rek.
Doo noppalu sax.
Incha allah.
Même bâche yi ñoo fay nekk, même suuf.
Même suuf incha allah rabbi.
Waaw, léegi autre chose, ngeen ñàkkaat aussi Ama Baldé Gris Bordeaux, ngeen ñàkkaat ko. Comme que nee nga Ibrahima Diop sa
Waaw, non, ñàkkuñu ko ndax ñun ñoo ko joxe. Tey suñu neexoon duñ ko joxe, suñu gëmoon, suñu amoon suñ ko bëggoon tamit duñ ko joxe. Dañoo gis ne Ibrahima comme mu ngi tëgg ay lamb te gis nañ ne jafe-jafe yi bàyyi na ci, ñu jàpp ne lamb sansam nekku ci rek.
Dëgg la.
Comme sansam nekku ci te yaa ngi xëcc benn biir quatre fois muy échec. Dañuy xalaat ne cinquième fois bi peut-être mën naa andi loo xam te nii kenn du ko ñaan wala kenn du ko bëgg.
Dëgg la.
Moo tax nag ñu ne nañ Ibrahima bàyyi combat bi ñu joxe ko rek.
Ñu joxe ko.
Baye Ndiaye suñu frère soxla ko. Ñu delloo ko combat bi, mais du lu ñu jaay ndax Baye Ndiaye li ci Ibrahima defoon la ko delloo. Non, li ci Ibrahima defoon la ko delloo.
La ko delloo.
Xam nga jaay mooy ñëw naa Làmb ji def naa ci 100 millions, dama la ko jaayee 110 millions wala 120 millions wala 130, mais loolu amu ci. Ibrahima li ñu defoon net la ko Baye Ndiaye delloowaat net, ndax ay frère lañu.
Ibrahima xanaa day jaare ni bàyyi lamb wala loolu lañ si wax?
Non, Ibrahima loolu moom su am la. Ñun en tout cas ñun li ñu koy conseil mooy vraiment mooy stand by ba ci kanam a kanam a kanam. Xoolaat bu bopp toogaayam bu baax ci côté lamb. Vraiment, wala soit mu nekk continuer ci activité yi mu nekkoon avant lamb, ndax activité yooyu mu nekkoon avant lamb, man gëm naa ne moo gën lamb fuuf ci moom, ndax mu ngi ci doon gis boppam. Ba man cee am tëgg combat boo xam ne ni presque ay 200 millions wala 150 millions. Kon moo lay woon ne activité bi mu nekkoon activité bu baax la. Dañ koy ñaanal Yàlla mu continuer ci activité am rek. Bépp loo xam ne ni ñàkk na ko ci làmb, suñ borom mayaat ko ko balaa année bi yee jeex, mu mën koo dabuwaat.
Dëgg di nga laal si VIP yi. Siteu Balla Gaye di nga ko bëgg nga Siteu Balla Gaye?
Non, man moom Waaw, non, man Non, man moom bëgguma Siteu Balla Gaye.
Bëggoo?
Ndax mënu ma leen a fay. Booy bëgg da ngay bëgg loo man. Wax dëgg Yàlla mënu maa dëgg Siteu, mënu maa dëgg Balla Gaye, ndax aw mënu ma leen dëggee. Kon grand Iba damay wax lu ma man. Mais bëgg naa te doo ko def, amul njariñ. Man tëgguma Siteu, tëgguma Balla Gaye, ndax Non, actuellement daal.
Kon doo laal VIP yi?
Fekk maa ngi fii, su ma nee nag ba may sponsor am ne ni ma accompagner ay 50, 25 millions, 100 millions. Alors combat bu mën a tëgg amut. Ndax man làmb tëgg làmb jaaxaluma. Mais nag wax dëgg Yàlla, du ma jël sama dooley bopp dem di ko def ci làmb ay cent nangam millions ki 200 millions, loolu du ma ko def.
Doo ko def.
Xalaatuma ko te aw ma ay partenaire du ma accompagner. Loolu moom bis boo déggee Fall def ko, xamal ne am na partenaire wala xamal ne jekku nañ ko lool.
Jekk nañ ko lool. Lu tax promoteur kañ la ñuy nekk benn? Association yi bari na de.
Non, man de li ma gëm mooy benn la ñu.
Ah, nan la nekkee benn? Kii bu xëccee fii, kii xëcc fii, kii laal fii. Mu nekk ñu benn moom.
Xam nga Xam nga tax ma Xam nga tax ma gëm ne benn lañu?
Fallou. Fallou Ñamal ñamal laalal góom bi.
Xam nga tax ma gëm ne benn lañu?
Waaw.
Mooy man de wax dëgg Yàlla, promoteur yi laa wax de. Xam nga daa am promoteur. Daa am ay vrai promoteur.
Daa am ay vrai.
Am ñoo xam ne dañoo ñëw rek pour gunge si.
Ñan ñooy vrai yi? Ñan ñooy gunge?
Non, dama ne daa am ay vrai promoteur, am na ñoom dañoo ñëw pour accompagner gars yi rek pour gunge si. Ñoom seen yoon newul ci làmb. Alors man ñi nga xam ne promoteur lañ, awma benn jafe-jafe ñoom, wax dëgg Yàlla. Le vrai promoteur, ñi nga xam ne ay promoteur lañ, gëm naa ñi ay promoteur lañ. Vrai promoteur, awma ak ñoom benn jafe-jafe.
Dëgg la.
Benn amuñu benn xaar ma Yàlla. Ku ma ci soxla dama lay woo téléphone, da nga may jël. Soo ma soxlaa da nga may woo, jël ma, ñu waxtaan ci làmb, waxtaan ci leneen. Awma kenn xaar ma Yàlla. Mais nag cam langal kii bi, xam nga rek. Ñooñu moom day
Mais xam nga ne am na ay clan.
Non, xam nga grand Iba, nit ki mooy def choix ànd ak ku ko neex.
Waaw.
Làmb ji ñëpp mënuñu ànd, xam nga mbër yëpp ànduñu.
Waaw.
Menaces yëpp ànduñu.
Waaw.
Kon promoteur yi mënuñoo ànd, ñëpp mënuñoo bokk ay business. Mais man li ma wóor mooy amul benn promoteur boo xam ne ni leer na ma ne promoteur nga, ñu am jafe-jafe.
Yow Dieye Sène, ça va?
Non, Dieye maa ngi moom samedi ak dimanche la.
Ah, dara doxul seen.
Dara doxul suñu diggante. Dara dara gisuma ko.
Mais am nga problème ak nit si làmb ji?
Dieye moom laa gën a bokk na ci ñi ma gën a jege ci làmb, ci relation ñi ma gën a jege ci làmb. Loolu moom mën naa la ko assuré, mën naa la ko waatal ne bokk naa ci ñi ma gën a jege ci làmb, ndax xam naa du ma dugg lu mu yëgul te moom du dugg lu ma yëgul. Loolu moom mën naa la ko assuré.
Kan nga sori si làmb?
Làmb soriwuma kenn, ñëpp laa jege. Di nuyu tamit sama président muy Pape Abdou Fall.
Ndeysaan, sama sunu copain.
Nga xam ne moom Waaw, nga xam ne moom.
Borom Tivaouane.
Waaw, nga xam ne moom. Dëgg Yàlla. Moom léppam sama lépp la, yëppam sama lépp la.
Dëgg la.
Moom daal aw ma ay sikki sàkk ci ay mbiram, du ma ciy def, du ma sax am ay dut naan noo.
Doo demee ak demi mesure.
Non, nu ma neex laa ciy demee.
Ndeysaan.
Loolu nag cër bu mu ma jox la ak doole bu ma dooleel la ci boppam. Mais su fekkoon ne dafa amoon benn kanam, dinaa dute sax ci ay mbiram, mais amul may dute ci daraam.
Mais xanaa ren laaf yi dafa tooy, moom tëggul dara de. Laaf yi
Non, ñu ngi waaj, pourtant ñu ngi waaj nag.
Waaw, doo ma ko jox en exclusivité fii, lan ngeen di waaj?
Non, ñu ngi waaj. Mais li ñuy waaj ci kanam tuuti di nga ci xam dara.
Lan ngeen
Non, ñu ngi waaj nag, Yàlla xam ne ñu ngi ci liggéey bu am solo.
Pape Abdou Fall mu ngi waaj.
Fi ma toog nii ñu may woo nii, ma may woo nii sànq ba léegi, Yàlla xam na ko. Mais comme émission bi la, mënuñu koo dagg ak yooyu, sama pare dama koy revenir. Mais ñu ngi ci liggéey bu am solo wax na nii. Yaa koy njëkk a yëg su sottee rek daa la wane la garaay ba ñëwal ñu waxtaan.
Looy wax Kewel Info, sama chaîne bi, sama deuxième chaîne bi?
Waaw, non, Kewel moom Waaw, Kewel moom dañuy sant fa Fatma Dia bi nga xam ne moo ko géré.
Di nuyu Fatma Dia ak sama ñaari boy yi si nekk. Ndeysaan.
Ndax tout le temps dañ koy wax rek, moom guerrière la, jigéen ju mën góor la, nekk jàmbaar. Nga xam ne man grand yi ba Kewel su ma la waxee lii mooy dugg, lii mooy génn, dama wax lu ma neex, xawuma ci dara.
Dara, ndeysaan.
Ndax bi mu ñëwee damaa jël lépp teg ko ci loxoom. Képp kuy ñëw Kewel Info, Fatma mooy wax ak yow ba juboo, moo lay fay bu weer bi dee. Man sama yoon newu ci grand yi ba xam nga lu ma jàmm nii ci gaa yi am toog gis ni dugal vidéo may seetaan, wala ma dimbaleen ma ñëw jël ma, wala dimbaleen ma jël ma samay mbër. Man pour Fatma jël ma samay mbër dama koy ñaan, te ñu bari xamuñu loolu. Mooy Kewel sama yoon newu ci, Fatma moo ko géré, mbiram la, yëfam la. Yàlla dogal na ñun ñoo ko moom. Waaye nag wax dëgg Yàlla, cër bi mu ci am ñun amuñu ko ci.
Kañ nga koy jëndal oto?
Non, léegi rek Fatma lu mu bëgg gannaaw ba da koy am, ndax mérito na lu raw oto.
Ah De Fatma Dia, yaa ngi waaj a am oto nag.
Non, mérito na la oto te bientôt dinañ gis cadeau bu rëy, incha Allah, ñu defal ko mu neex Incha Allah rabbi.
Si 31 décembre. Merci mon frère.
Ok, merci.
Kontaan naa, Waxtaan bi neex na, jërëjëf Fall.
Merci beaucoup.
Merci.